17h13 minutes. Merci de nous suivre sur la TFM, Miroir du Sénégal. Nuy am mbégte ak contentement di ànd ak yéen sur la Télévision Futurs Médias, di leen wax ni mbokk yi, fépp fu ngeen mënta nekk, ni ngi leen di wax asalaamualeykum. Namoon na leen ci namu yu njëkk ya, te it xam ne wax fa dëgg Yàlla suñu diggaale ak yéen amul dara loo xamante ni lu ci sedd lay doon, ndaxte suñu diggante ak yéen dafa mel ni mburoog soow, te xam ngeen ni mburoog soow neex na benn peeru neexu penn biram jéeme Ali Sey Mbabor goo xamante ni loolu moonu lié ñun ak yéen, ba tax na kenn mënu cee tàqalu ko ak moromam. Mbégte la rek comme ni ñu koy defee waxtu wu jot, ñoo jàkkaarloog yéen, defante ak yéen suñu ay teraanga yu baax, ndaxte dañ ne teraanga Sénégal. Te bu ngeen seetloo boobu ba tey, Télévision Futurs Médias, Miroir du Sénégal, depuis très longtemps mi ngi ànd ak yéen di teral waa Sénégal, ndaxte yéen a ko safoo, di teral waa Sénégal parce que yéen a koy tiitaroo, di teral waa Sénégal parce que yéen a koy ndamoo. Miroir du Sénégal nag, loolu tax nga xam ni moo indi tey suñu dajoo, moo tax tey nu jàkkaarloo ak yéen. Ma ci jàkkaarloo ki nga xamante ni ma très chère Niatamba, madame Masek, qui est ravissante avec sa belle robe. Boo ko xoolee rek kontaan ci moom, te xam ni waajaloon na tey ngir rek defante ak yéen yu baax. Ñaatam, ma lay wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu Sidaat, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, di wax ni rek dal leen jàmm ci Télévision Futurs Médias. Nañu ko daan defee alxames bu nekk, ñu dellu si ci ngoon gi 17h jàpp 18h, ànd ak yéen ci wàllu animation, ànd ak yéen également di leen jox ay teraanga, ndax bu leen fàtte ñu ngi ci deuxième édition bi en ce 2021. Mais nag du sañse du dara, damaa xëy sub, damaa yeewu rek sol li ma fekk ci buntu néeg bi. Préparé wu ma ko de.
Préparé ko.
Damaa xëy rek sol li nekk ci buntu kër bi, daal di
Ñaatam nag boo ko préparé kon fii toj de.
Yow xam nga ma.
Parce que fu mu toll nii, kenn attanu la.
Waaw. Déedéet, man yow laay àndal, moo tax nii ma def nii, yow laay àndal nii.
Te ne nga préparé woo ko.
Préparé wu ma ko, damaa xëy suba teel rek récupéré ko.
Kon mu neex ni lii avant goût la.
Avant goût dafa am luy xew ngoon wala suba.
La ilaha illa, xanaa mooy corona jeex na.
Ba tey ñu leen koy fàttali, mi ngi ci réew mi, bàyyi leen ci xel, raxas leen loxo yi ba mu set, da leen takk ay masque, waaye tamit nañu di bàyyi di dajaloo bu bëri bi, ndax tere nañu ko. Kon nag mu mel ne 21h jàpp 5h du matin bu kenn nekk ci mbedd mi, lu ñu tere la, dañ ko war a nangu. Kon nag Sénégal ba tey ñuy raxas ba mu set, gel alcoolique di ko def ci suñu ay loxo, savon baa ngi ci, boo xëyee suba teel raxasal, boo dellu see raxasal. Ñu ànd ak équipe bi nga xamante ni équipe de choc laa ko tuddee. Les jeudis, on est ensemble et c'est un plaisir de vous servir, chers amis téléspectateurs. Kon si daal du ñu def lu dul daal di seetaan wala ñu ñëw ci Teranga Sénégal.
Non, partagez le plaisir avec les téléspectateurs de la TFM, Miroir du Sénégal, comme on a l'habitude de partager ensemble et puis que donner l'union fait la force. et Que boobu ba tey boo xoolee comme le pays de la Teranga muy le Sénégal, bu ngeen seetloo la TFM dafa dugg partout ci réew mi ngir defanteeg ñoom yu baax.
Bien sûr. Dëgg la.
Muy partout au Sénégal, partout en Afrique, partout en Europe, mais aussi partout dans le monde. Boo seetloo, ñëpp ni ngi connecté wu ci li nga xamante ni moo di Teranga Sénégal.
Ñu ànd ci ak suñu ay partenaires.
Bien sûr, loolu dañ ciy dëkk sax léegi.
Waaw.
Waaye mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom noo safoo la TFM, lu ñuy def moo di yegg si nu may leen, ndax mbir mi c'est pas un jeu, mbir mi mbiru maye la, dugg nu may la, c'est simple. Et puis lu ci neex moo di da ngay def 88 rek 628 04 05, 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 65 65 nga egsi. Te it boo seetloo tableau bi nga xamante ni moom laa jàkkaar lool, bu ngeen seetloo région yi yëpp team Ndakaaru, mooy les 14 régions du Sénégal moo nekk nii, muy Dakar, Diourbel, Louga, Kaffrine, Tambacounda, boo seetloo ba ci Saint-Louis du Sénégal, dëkk bi yëpp nga xamante ni noo nekk nii sama ginnaaw, lii yëpp ngeen di gis, ay 100 000 mi ngi ci, ay 200 000 mi ngi ci, ay 300 000 mi ngi ci, ba ci 500 000 francs CFA, ba ci 1 million de francs CFA. Ndax bu leen fàtte ni fii ak 60 jours dineen ànd ak yéen di leen teral. Et bu ngeen xoolee fii ak 60 jours, bis bu dee génne 1 million de francs CFA, lu muy doon 60 millions de francs CFA pour yéen ñi nga xamante ni yéen i tiitaroo Futurs Médias. Kon gàcce ngalaama yéen. Alors ñaatam fu mu toll nii duñ def lu dul rek commencer bégal gars yi comme tout le temps. Nga xool comme ni ñuy def tout le temps rek, nga ñëw ci tableau bi defante yu baax ak mbokki téléspectateurs yi seetaan. Bu ko defee nga may say 200 000, say 500 000, say 50 000, Say 150 000, say 300 000, say 1 million.
Kon nag Sidath a ngi noonu, ma kontaan loolu ci bokk ak yow plateau bi, mais également kontaan ci téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel ci ñun. Sa bleu noir blanc neex na ma, kontaan naa bu baax ci yow, bien habillé. Kon ñu ànd ak yéen di sant bu baax suñu ay partenaires, ndax ñoom la ñu àndal, ñoo ñu jox li nga xamante ne mooy bijoux yi, ku ci mel ni Luxury bijouterie by Khadimou Rasoul. Ma bëgg gars yi gis ko, jigéen dafa bëgg or lool, ñu génneel ñu ko. Waaye tamit nga daal di yeewu rek, salaamaaleykum, ñu indil la Khadim ñaa ñëw jox la salon boo xamante, ñëw jox la parure en or, daf ciy neex, te loolu ba tey dañ la koy may fii ci Teranga Sénégal. Chambre à coucher bi nag, Prestige Déco ñoom ñoo ñu ko jox. Boole ci li nga xamante ni mooy frigo deux portes yi, am na ci Smart TV. Bu leen fàtte également que am na ñi nga xamante ni mooy ñoo ànd ak Wave di transfert d'argent bi nga xamante ni dafa yomb lool, gaaw lool, wóor. Kon nag gaaw leen gaaw woonu ci 88 628 04 05, 88 628 20 20, 88 628 22 22. Yaa ngi ci Télévision Futurs Médias ci Teranga Sénégal. On est aujourd'hui jeudi et c'est parti, à vos téléphones. En attendant, vieux, bu la neexee mu may ñu lu ñu déglu rek, daal di koy dalal téléspectateurs yi.
Waaw.
Bu dee amaguñu kenn ku ñëw ci ligne bi.
Non.
Après dellu si waat.
Non, tout de suite, parce que defe naa fu mu toll nii, gars yi, le temps am na sax ñu commencé nekk nii ci ligne bi.
Am na ñu ca nekk.
Voilà, man maa ngi am ñu
Mais est-ce que xam nga ni xëccoo lay doon?
Mais moo tax ma la am na ñi am na ñu commencé nekk nii ci ligne bi.
Dañuy nekk ci ligne bi. Voilà.
Xam nga Kouthia nee na am na ñu nekk ci ligne bi actuellement nii ñaatam.
Waaw.
Am na ñu nekk ci ligne bi.
Kon ñu ngi leen di xaar avec beaucoup de plaisir, ñëw leen, ñu daal leen di jox li nga xamante ni moom ngeen moom di teraanga ji.
Mais du ma defagum noonu de.
Waaw.
Damay circuler.
Da ngay doxantu.
Waaw, xam nga diggante Ndakaaru Njaay Jal Jóob Sangomar, fu ne nar a doxantu day bëri.
Dëgg la.
Mais ba tey maa ngi sant ni gars yi ñu ngi buuxante. Léeg nga gis sax ku nar a nekk première position.
Fi nga toog nii dafa mel ni yaa ngi koy yëg. Ni ngay def nii sa yaram bi ñamax ñamaxi.
Gisoo xanaa nu may defee nii, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Téléspectateurs yi, gars yi ñoom ne day am kenn ko avancé, nga gis kenn buux kenn.
Dugg.
Dugg.
Waaw.
Nga gis kenn koo xam ne day dem ba yegg si net, keneen ko buuxaat ko, keneen dugg. Fu mu toll nii ay genre bu maa ngi gis ay fu mu toll nii ay xoolal ay 999 téléspectateurs.
Nu ngeen mën di toll, dinañ leen jël léegi léegi ci kanam tuuti.
Waay yow.
À tous les natifs de ce jour, un bon anniversaire à Adja Assou bu Télé Radio Futurs Médias, direction commerciale, c'est son anniversaire aujourd'hui. Toute l'équipe se joint à moi pour te souhaiter un bon anniversaire. Happy birthday à toi, ma petite sœur chérie, elle est adorable.
Comme boog joyeux adorable, nous koy souhaiter un joyeux anniversaire, longue vie, santé de fer et prospérité, beaucoup de joie et puis beaucoup de bonheur. Alors tout de suite dañuy ñëw dugg kon Ñaatamba ci 88 628 20 20.
Waaw.
88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 65 65.
Dëgg la.
Gars yi yegg si ñu defante ak yéen teranga yu baax, waaye ñaatam damay dugg ci këru diini yi baax yi, jaar fi nga xamante ni moo di Touba Mbacké, di fa ziar képp ko fa yeewoo, di leen ziar, di leen wax ni seen teranga Sénégal mi ngi noonu, di ñaanal bépp taalibe bu fa yeewoo, waaye tamit di wax ni sang bu baax bi di Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te ànd ak wér ak njabootu Xaadimul Moustapha yëpp. Jaar tamit Tiwaawan, siyaare képp kuy taalibe Serigne Babacar Sy, di ñaanal sang bu tedd bi di Serigne Mbaye Sy Mansour yàgg fi loolu moom tamit ànd ak wér. Jóge Tiwaawan daal di traversé noonu, continuer jaar Kaolack ñangaan, nuy xalifa général des Niassène ak bépp njabootam, daal di prolongé ñëwaat ba Dakar, nuy waa kër Yoff Layeen, nuy xalifa général des Layènes, di leen wax ni Lay Maxtaar, Lay Seydina, Lay Issa Lay, barke Baye Lay, di nuyu bépp kilifa diine ak aada bi nga xamante ni yaa ngi ànd ak ñun fii ci TFM, Miroir du Sénégal. Alors sans plus tarder, ñaatam dañuy jël tout de suite benn téléspectateur, ñoo jox ko Teranga Sénégal. Bu ko defee nga dem ci tableau bi rek. Yow mi nga xamante ne nag yow yaay seen porte bonheur, ndax yow boo demee diggante Dakar mu neex, ñaatam boo demee Diourbel mu neex, boo demee Saint-Louis mu neex, nga dem Kaffrine mu neex, nga dem Kédougou mu neex.
Au tableau. Dëgg la.
Alors tout de suite ñu daal di xool est-ce que on a un téléspectateur en ligne. Nu jël ko ci 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 628 04 05.
Enchaîné nii, dégg nga.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mbokk mi ci ligne bi, nga baal ma rek, xam nga moom bu duggee ci këru diine yi damay dugg nuyu leen, moom day enchaîné, day dugg ci këru diine yi pare daal di dugg feneen. Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp fu ñu mën di nekk. Maa ngi lay nuyu yow mi nga xamante ni yaa ñu fekk si ci plateau bi. Nan nga tudd?
Allo.
Oui, soxna si, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Maam Khoura.
Maam Khoura, fooy wootee?
Maa ngi wootee Yoff.
Naka waa Yoff Layeen?
Lay Maxtaar.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Vraiment kontaan nañu bu baax a baax ci jot leen, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu fekk si fii ci plateau bi. Am mbégte bu baax a baax nag tey dalal la nga nekk suñu premier téléspectateur, suñu premier téléspectateur. Alors ban région ngay taamu ci région Sénégal yi ñu la tegal yépp?
Ubbil Matam.
Matam xaw naa nuroog ñaatam de, waaye du moom ba tey.
Xanaa xamoo ñaatam la sax.
Ak li ma rouge nga Matam rouge ci plateau bi rek.
Rouge rek.
Ayca, kon bu la neexee ñu dem ci Matam.
Waaw.
Matam, c'est parti.
Merci.
Matam.
Ñu Xool ñu andil ñu ko, ma daal di xool panier bi lan moo nekk ci biir, ma jox la ko ndànk avec beaucoup de plaisir, d'accord?
ñaatam.
Merci.
Ayca, ana Matam? Jegel ma ko ba mu ñëw ci man, ma tegaat ci sama loxo nii ngir sama xarit bi woote. Ayca, kon ñu dem. C'est parti. Demal. 4, 3, 2, 1, c'est 0, c'est parti. Eh, am nga 50 000.
50 000 francs
50 000 francs gagné. Am 50 000 francs may nañ lañu ko ci plateau bi.
Léegi nag ñaatam wax ko nan lay def pour war koo jot.
Léegi yaa ngi ak sa téléphone?
Waaw.
Xoolal sa téléphone nga xool ndax message bi jot nga ko. Ñu xool ànd suñu équipe SVA, xool ñoom i tamit ndax pare nañu. Vérifier bu baax a baax. Soo ko jotee ñun suñu xol sedd, waaye terewul ba tey mu la neexee nga duggaat léegi ñu dolliwaat la beneen. Kon gaawal gaaw jàpp ko ci numéro téléphone yi nga xamante ni moo xew ci jamono. Gisagoo message bi? Allo, allo. Waaw, dafa mel ni rëcc nañu. Nee na mi ngi dem xool téléphone am. Kon nag téléspectateurs yi.
Non, message bi dem na.
Message bi dem na, kon jot na ko.
Instant bi nii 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 message bi dem na.
Message bi dem na. Waa Sidaat, loo may may lu ma mën a déglu en attendant beneen téléspectateur di ñëw?
Lu ma lay may?
Loo ma préparé?
Bon.
May nuyu Mia borom Beson, actuellement à Paris, actuellement à Saly, et toute sa famille, et di nuyu également Absa et toute la famille. Ñu ngi ñuy seetaan actuellement, di leen remercier bu baax a baax. Ñi nga xamante ne également ñu ngi ñuy suivre un peu partout dans le monde, sachez que yéen aussi ci ngeen bokk, mën ngeen a am ci teraanga yi. Ñu leen di nuyu bu baax ci www.tfm.sn, yéen a ci suñu ay page Instagram, Facebook ak YouTube.
Neex na ba noppi. Alors ñaatam, ce qu'on va faire mooy actuellement may leen un peu de rétro.
Musique.
Parce que xam nga le rétro moom ça fait plaisir, et puis les rétro day dundal xool, rappeler un peu le beau vieux temps. Pourquoi pas may leen Birima de Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Bu ko defee après ñu Ak siwaat ñaatam daal di mayewaat ci teranga yi baax yi.
Ni wooy. Teraanga yaa ngi fi, yéen yéen a ko moom, gaaw leen gaaw.
Ñoo may ma Birima, Birima.
Et on revient. Ni nga toogee nii sax danga maa saf Birima nii.
Gisoo toogaay Birima sax laay toogee.
Ay Birima.
Maa la ko wax de.
Ana vie fu mu ne?
Maa la ko wax. Merci beaucoup Youssou Ndour qui nous chante Birima. Youssou Ndour et le super hyper étoile de Dakar. Tout le temps ngeen di ànd ak yéen ci plateau TFM Miroir du Sénégal ci Teranga Sénégal. Fu mu toll nii ñaatam mën naa wax ni dans 3 minutes ma daal di jël benn téléspectateur, ñu daal di ko may li nga xamante ni mooy Teranga Sénégal yi. Alors lu ñuy def moo di tout le temps day daal di jokkoo ak ñun ci 88 628 20 20, 88 628 04 05, 88 628 65 65. Ñaata ma bëggoon nga wax ma lan ak lan leen mën a am ci Teranga Sénégal.
Teranga Sénégal yi, liñ ci mën a am bari na, ndax teranga yi ñoom ñoo ko moom. Jigéen or la gën a bëgg. Bés bu nekk nit ñi gis nga ni moom laay njëkk a wax, ndax jigéen goo ci teral ci or mu kontaan ci yow. Ñu ngi ci ànd ak ñi nga xamante ne ñooy waa Xaadim, ñoo ko ànd ak Xaadim ñoo bijouterie luxury. Ñu ngi ci ànd ak ñoom, ñoom ñoo ñu bokk ci suñu partenaires yi. Waaye tamit bokk na ci chambre à coucher, ndax lal bu rafet, armoire bu rafet, coiffeuse bu rafet, jigéen da koo bëgg lool, rawatina nag bu dee qualité, macha Allah, baax na ci ñun. Prestige Déco ñoom ñoo ko joxe. Frigo ñaari porte, deux portes yi nga xamante ni side by side dafa xew ci jamono, am mën nga koo am, ñu may la ko ci Teranga Sénégal. Smart TV également fàttewuñu ko, muy 55 pouces par Jili CSB, moom lañ ci àndal suñu waa jooju nga xam ne seetaanuñu benn yoon, lu ñu nekk loxo ma nga ca biir. Kon kontaan nañu ci moom. Suñu ay partenaire daal bokk na ci également ñi nga xamante ni ñooy waa Samsung, ndax Galaxy Tab A bi da nga koy mën a am.
Waaye tamit bokk na ci benn Galaxy boo xamante ni da nga ko war a mën a am fii ci Teranga Sénégal. iPhone 12 Pro Max xew ci jamono, moom itamit da nga koy am fii ci Teranga Sénégal. Teranga du tuuti, waaye yii teranga boo ko déggee xam ni tuutiwul. Wave fa la ñu koy jaarale. Sama xaalis maa ko moom, kon Sidaat Wave ma ko.
En tout cas dañ la koy Wave et puis c'est fiable et sûr.
Qualité.
Moo tax qualité la, donc ba tax na mbir mi rak tak lay doog. Xam nga rak tak.
Cakin cakin.
Cakkin cakkin cak. Xam nga bu yàgg boo daan dem Colobane di régler say code muy sotti.
Waaw.
Xam nga nu nga ko daan tuddee loolu?
Nu nga daan tuddee?
Sëgg sëggi sa aajo faju.
Waxal lii.
Sénégalais yi xam ne li may wax.
Waaw, mais lu tax kenn jëlul li logo?
Gis nga Pingouin bii ngay gis nii.
Ni muy ndaw ndaw.
Li muy ndaw ndaw ndaw.
Noonu la gaawee.
Ndaw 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 ndaw. Nga pingouin bii ni ngeen ko gisee nii.
Noonu la gaawee.
Lay la.
Te xoolal problème bi mooy gis nga ni mu naan nii loxo ba.
Xoolal.
Loolu mooy dem naa ba ñëw.
Lu ci garaaw xam nga lan la ñaatam?
Lu ci gën a garaaw?
Il n'est pas formidable de, il est formidable dable.
Mënoon ngaa bàyyi ma waxal la ko.
Xamoo pingouin bi.
Formidable daabul boobu bu doo bàyyi chaque jour man la bàyyi ma waxal la ko. Ah, naqari na ma torop kii këf sama wax ji nii. Fatima chéri Mam Góor Jasaaka yaayi Tala mi ngi ñuy seetaan, nee na kontaan na ci yow bu baax.
Ndeysaan.
Kontaan na ci duyo bi également. Yvonne Coiffure chez Kumbis bég ci yow bu baax. Waaye kontaan également bu baax a baax ci ñëpp ñi nga xamante ne dañuy seetaan, ndaxte bu ñuy ñëw di toog daati dafa am ñoo xam dañuy jàpp ci combat bi. Te man dama ciy bëri ay xarit. Macha Allah, même bu ma génnul télé dañuy jël valise ñëw tegal ma ni ma solal ba mu neex la.
Ndeysaan.
Greffage yaa ngi tegal ba mu neex. Kon macha Allah, kenn du yéen, yéen ñëpp boole naa leen nuyoo bi, àndandoo ak yéen ak téléspectateurs yi. Numéro yaa ngi noonu, 628.
88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 628 04 05. Mu mel ni kon Teranga Sénégal la ñu wax ci biir TFM, Miroir du Sénégal. Alors Teranga Sénégal yi fu mu toll nii, ça continue. Alors tout le temps vous avez des enveloppes de 50 000 francs 100 000 francs
Te li ci gën a neex mooy 1 million de francs CFA la ñuy jël di ko séddale bés bu nekk. Xanaa du ñoo sës.
Moo tax sànq nee naa leen bu ngeen seetloo bis bu dee dañuy ànd ak yéen fii ak 60 jours.
Exactement.
Fii ak 60 jours yi, bis bu ne dañ ciy génne 1 million de francs CFA ngir yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo GFM, yéen a safoo maanaam di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Bis bu ne ñu génne 1 million de francs CFA. Moo tax bu demee fii ak 60 jours dafay nekk 60 millions de francs CFA yu tojul Te ku ci nekk di nga cof kii mos, Masamba mos, waa Dakar mos, waa Fatick mos, waa Casamance mos.
dërëm. Eh, mosalal waa Kaolack.
Waa kii.
Mosalal waa Kaolack.
Ah, waa Waa Kaolack mos.
Mama Leena. da ngay Mos.
Ah.
Ndey Maguette ma chérie ñëw na, da ngay Adam da ngay mos, Kiné da ngay mos.
Ak kan mos tamit, kuy mosati?
Demal.
Kan mooy mosati? Ku bëgg mos rek woo ma 88 628 20 20, 88 628
Ibou Cissé lay àndal léegi ñu dem Kaolack bu ñu wàccee.
628 65 65.
Foofa toj.
Affaire de mos ngeen bëgg rek ak ñun.
Waaw.
Ci Teranga Sénégal.
Waaw.
Ku dugg na mosal la.
Fi jamono ji toll nii, ku la woo ni la kaay ma may la, dangaa war a ñëw. Kon gaaw leen gaaw, numéro téléphone yaa ngi noonu, yéen a ngi ci ligne bi, waaye ñu nit ñu ngi toog di leen xaar. Sotti ci ak def ci la suñu diggante ak yéen, altine, talaata, bés mënu fee dox, 9 ak 6 boo ci tourné muy
Moroomam. Ci biir loolu ci lay pëtt xalee galañ yi sax sànq ndax sànq newoon naa leen dans 3 minutes, léegi dans 2 minutes, ah, ma jël benn téléspectateur.
Eh,
Ci biir loolu dama la bëgg a may Alioune Mbaye Nder.
Waaw, Nder Boy dana ma neex. Comme l'appelle ses proches, Nder Boy.
Parce que Il a fait un album exceptionnel.
Loolu mën nga koy wax.
Waaw.
Laay daati ba nga ko présenté ba léegi dëkk bi toj na.
Non, non, noo ko gisee
Non, dafa neex parce que xam ne li ma ci gën a neex mooy artiste tey da ngay ñëw mel ni ar yow tey daati li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyeeti ndax daf laa jig.
Dëgg la, waaw.
Lu mu xew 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 bu ñu fàtte démb. Man dafa am son yoo xamante ne ñun dañ ko màggaale. Son yooyu bi mu ñëwee ba pare, moom dafa ñëw génne albumam ñambaas ko ca biir. Su ma koy déglu sama xol bi day sedd parce que dafa am la fekkoon la ak fi mu la fekk ren nga war a sant Yàlla lool nag.
Te ñambaas Mais dégg la, dégg.
Est-ce que xam nga li may wax? Dégg nga ma.
Mais dégg laa tax da nga ni ñambaas.
Waaw, yàqul sër, da koy gën a Jotal.
Vieux Diouf. Ñambaas na ko.
Lu yaa ne ma waxal.
Ñam te wax nga.
Wax naa.
Ñambaas na.
Ñambaas ñu ko ñu dellu si waat. Kenn du Alioune Mbaye Nder ci biir kër
Ñambaas ñu ko Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group.
Gaaw leen gaaw, numéro yaa ngi noonu, yéen a ko moom, teraanga ji seen teraanga la, dugg si leen ma kon.
Mbaye Nder et le Setsima Group qui a fait un album exceptionnel. Ça, c'est l'album Performance. Et puis félicitations à Prince Art mi nga xamante ni moo def production bu nice bi. Nga xamante ni et puis Nder kuy wax ay affaire am fii ba suba doo fi jëkk.
Doo fi jógee Sidaat. Xam nga lan moo ci gën a neex? Nekk mag ba pare nangu ko, di fàttaliku démb ba pare nangu ko. Xam nga yoroo baax jooju ak niñ koy defee nii dënd bi, ku dul mag doo ko xam.
Déedéet, te lii nag ma wax la benn affaire ñaar.
Waaw.
Dafa am affaire yoo xamante ne du ñamu gune, ñamu maga.
Ñamu mag la. Kon nañ ko bàyyi ak Mag ñi.
mag ñi. Xam nga Bu yàgg ba.
Ñoo ngi nii toog. Waaw.
Dañ daan wax góor ña ca góor ña.
Jigéen ña ca Caapa
jigéen ña ca jigéen ña. ñaama tous ca góor Ah.
jigéen góor ña. Ca góor ña, man góor ñi laa faral nii.
Boo faralee góor ñi, ma faral jigéen ñi, kon fu ñu jëm?
Dañuy ànd maak yow.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Nga may defaral may lekk, ma lay defaral ngay lekk.
Waa pop pop pop.
Kenn du xiif maak yow sama diggante.
Ñaata bu fi indi problème heure bi.
Aminta Diaw, maa ngi lay nuyu. Diaw, yow kenn du yow, ma nga foofu ca Kaolack di ma seetaan, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Ci biir loolu damay jël benn téléspectateur ci ligne bi ci 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 628 04 05. Ñaatam nu daal di xool diggante Dakar, Kaolack ou bien Ziguinchor ba Tambacounda ba fépp nga xamante ni tànn nañ ko ci 14 régions yi du Sénégal. Luy 10 000 nu joxe ko, lu ci 20 000 nu génn ko, lu ci
40 000 ñu jox ko. Man daal booy wax yi dana ma neex.
Ba ci 100 000.
Ay 40 000, ay 100 000, ay 4000. Man daal yooyu 40 000 yooyu daal damay neex.
Yow teraanga Sénégal, man dama yaakaar ni
Du jeex. PNG, mes amours.
Ci jamono ju camembert gi, instant bi nii ni mu camembertee nii.
En date.
Teraanga Sénégal existé.
Waaw.
Ay 10 000.
Waaw.
Ay 100 000. Ay 200 000. Ay 500 000 francs CFA ba ci 1 million de francs CFA ak nu dëkk bi camembert nii instant bi nii.
Doy na waar.
Nu seet benn téléspectateur ci ligne bi. Salaamaaleykum.
PNG.
Allo.
Ñu ngi leen di nuyu, les amours.
Nu am benn téléspectateur rek ci ligne bi, ndànk rek.
Ñëw leen, ku njëkk ñëw rek yaay borom.
Allo.
Allo.
Ah, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Fan nga nuy woowee?
Allo.
Allo.
Oui, ça va.
Ça va et toi? Bàyyi ci jàmm.
Allo.
Allo, est-ce que yaa ngi ñuy déglu?
Léegi dañ ñuy dégloo ci sa
Oui, ça va.
Yaa ngi ñuy dégg, ah?
téléphone et puis nga bàyyi télévision bi.
Waaw, maa ngi di dégg, mais dégg bi daa leerul.
Bon, xam naa xanaa da nga taal télé bi à côté.
Voilà.
Allo.
Oui, allo.
Oui, ça va, ñaata?
Waa ma chérie, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, alhamdulilah.
Léegi da ngay bàyyi téléphone bi, nga jël ak nga jël sa téléphone, après nga wàññi télé son wu télé bi. D'accord?
Allo, oui, ñaata?
Tu es avec nous? Yaa ngi ak ñun?
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, xañ na yow yaa ma déggul wala?
Maa ngi tudd Fanta, maa ngi leen di woowee ñaari tali.
Naka waa ñaari tali?
Fanta orange ou bien Fanta ban Fanta la?
Cocktail la.
Dégg nga?
Fanta Orange ou bien Fanta cocktail?
Fanta cocktail. Ne ko Fanta cocktail.
Fanta cocktail.
Oh, joyeux cocktail, hein?
Merci beaucoup, ma Ne ko boo ci ubbi muy moom, wax ko loolu.
Si daal bay tooñ.
Dafay tooñ. Ay ca ma bàyyi la ak Sidath.
Mais Fanta cocktail, comment tu trouves Teranga Sénégal d'abord?
Oui. Franchement parler, machallah.
Machallah.
Rien à dire.
Waxaatal machallah.
Rien à dire, nee na.
Mais kii ni mu waxee machallah.
Allo, Fanta?
Machallah.
Oui.
Fanta, yaa ngi fi? Nee na rien à dire. Alors on te laisse avec Sidath, tu vas choisir une région.
Allo Fanta?
Fanta,
Fanta, Fanta cocktail.
Allo.
Fanta cocktail, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay déglu.
Alors gis nga tableau bi ma tiim nii fu mu toll nii.
Yóbbul région bi ba pare. Daati yóbbul région bi, laal ko rek mu dem région boobu.
Allo?
Voilà.
D'accord. Région wu Sédhiou.
Sédhiou.
Ndax mën nañoo xam lu tax Sédhiou? Oh là là, Fanta nag bëgguma nga dem.
Fanta, est-ce que Est-ce que yaa ngi ñuy dégg?
Sédhiou, oui.
Allo, allo Fanta. Fanta. Fanta.
Fanta, tu es là?
Waaw, Sédhiou laay jël.
Voilà.
D'accord.
Sédhiou.
La région de Sédhiou. Alors, tout de suite, xaar ñu dem xool Sédhiou. Qu'est-ce qui se passe à Sédhiou? Bu ko defee nu daal di xool Fanta lan lay am biir Sédhiou, ah, n'est-ce pas Niatam? La région de Sédhiou est là.
Mu ngi noonu ci suuf, waaw.
Je vais cliquer directement la région de Sédhiou. Et puis on attend dans quelques secondes, bu ko defee page bi daal di ubbeeku. Fanta, est-ce que tu es prête?
Waaw, je suis prête.
Ok, attention, la région de Sédhiou, 5, 4, 3, 2, 1.
Go!
C'est parti. 50 000 francs CFA pour la région de Sédhiou.
Bravo, Fanta.
Merci beaucoup,
Oh, merci
Bravo, Fanta.
Fanta Cocktail. En tout cas, noo gisee cocktail bi?
Bah, ça va.
Ah.
Ça va.
Cocktail na quoi, cocktail na.
Merci beaucoup.
Ah, mais alors est-ce que d'abord Fanta Cocktail am na Wave?
Waaw, am na Wave.
Léegi xoolal sa téléphone.
Léegi
D'accord.
Si c'est bon.
Est-ce que tu l'as reçu?
Non, pas encore.
Pas encore.
Attends, dans quelques secondes nga daal di jot li nga xamante ni moo di
Def leen comme Fanta. Téléspectateurs yi nañu def comme Fanta.
Voilà.
Yomb na, gaaw na, wóor na, léegi léegi lay doon ñu ànd ak Wave.
Fanta, alors tu l'as reçu maintenant?
Ouais, je l'ai reçu. Merci beaucoup.
Bravo.
Merci beaucoup.
Fanta. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Alors Mais Fanta, Xoolal, avant de nous quitter, message bi lan la bind?
Vous. Là, on dit vous avez reçu un montant de 50 000 francs du lot Teranga Sénégal GFM, je pense.
GFM, Groupe Futurs Médias. Merci à toi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
C'est gentil, Fanta.
Di remercier.
Mais moom Moom nee na Fanta Cocktail la tudd, am na fi 10 000.
Non, Fanta moom bul nangoo nekk, surtout jigéen, bul nangoo nekk benn couleur. Nekkal cocktail. Temps bi nu mu ñëwee rek nga nekk noonu.
Cocktail. Ok, kon cocktail moo dàq quoi.
Moo, c'est-à-dire temps bi nu mu ñëwee.
Ok.
Nga mën a benn génn benn fruit joxe.
Waaw.
Léegi soo demee ba nga xamante ni gën na tàng ba nga choisir ni tey jii war ngaa mën a defar cocktail, nga daal di génne sa bopp.
Ah bon?
Mohamed Sagna, toute la famille Sagna, merci à vous. Di remercier bu baax a baax Rokhaya Diouf également. Merci également à Ahmed Sène, mon cousin, jaajëfal Oumy Sène de la RTS. Remercier bu baax a baax Linguère madame Fall, borom Jongoma. Khady Sow Atuma ay Khady Sow, remercier ko. Miliane Ndoye, Seydina Lay, PNG mes amours, Khady borom Ongle Vira, suñu xwaa ji.
Suñu copain.
Mi ngi ñuy seetaan. Merci à toi Maguette, Seydina Wan Hen, maa ngi lay béggee, kontaan bu baax ci l'artiste Ndari Diouf. Ñoom ñëpp ñu ngi scotché sur la TFM di ñu seetaan, Miroir du Sénégal.
Miroir du Sénégal avec Teranga Sénégal ci biir TFM. Ba tax na damay nuyu kooku di Omar Touré, jaaykatu cheveux foofu ca marché Zinc, di nuyu bépp téléspectateur bi nga xamante ni que yaa ngi ñuy suivre, di nuyu kooku di monsieur Wane depuis Paris la France, ma di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Alors bu loolu weesoo, toujours Teranga Sénégal.
C'est un plaisir, Sidath. Gars yi di ñu seetaan, ñu leen di surtout ñu nekk à l'étranger. Parce que actuellement avec la pandémie, c'est pas évident du tout.
Non.
Ñëpp a ngi seen kër. Ñun tane nañu parce que à 21 heures déjà war nañoo nekk suñu kër. Mais dix am na ñoo xamante ne déjà 18 heures dugg nañu seen kër.
Ñaatam dañ ne toog leen seen kër.
Imagine.
Xam nga
Moo tax ñun bu ñu leen di bégal nii ci wàllu télévision, tegal leen musique, di waxtaan ak ñun, ñoom dañuy gis Sénégal.
Du leen divertir.
Dañuy gis Sénégal. Moo tax bi nga tuddee ñi nga xamante ne ñoo nekk à l'étranger, sama xel dem ci tous les Sénégalais de l'extérieur qui sont en train de nous regarder, di leen massawu parce que ñu ci gën a bëri, gis nga, daw nañ rebrousser chemin. Mais am na ñoo xamante ne ils peuvent pas quitter parce qu'il y a leur famille, un peu difficile. Donc leur dire que ni c'est partout dans le monde que dafa métti, mais yàlla nañu Yàlla taxawu daati.
Merci beaucoup Niatamba. Alors du nga nuyu kon tous les Sénégalais de la diaspora et puis on vous salue et puis en même temps di leen encourager, surtout parce que actuellement xam nañ ni le moment est difficile, ah xam nañ ne actuellement Affaire bi tar na, metti na, mais en tout cas on vous encourage.
Bien sûr. C'est pas facile, Pas évident.
Il faut toujours tenir, on est de tout cœur avec vous.
Et nous sommes avec
Et puis c'est le Sénégal et ñun la ak yéen, mu tar, ñun ñu ngi ak yéen, muy neex ñu ngi ak yéen. Donc accrochez-vous, donc téye leen mu dëgër et puis te xam ni le meilleur reste à venir. Alors vous suivez tout le temps la TFM, Miroir du Sénégal. Yéen a ngi seen plateau seetu bi.
Man ni ngay waxee Miroir du Sénégal, il faut ma jàng ko daal.
Miroir du Sénégal.
Miroir du Sénégal.
Miroir du Sénégal, Miroir du Sénégal, Miroir du Sénégal, Miroir du Sénégal.